Rendi nag ab jullit moo koy def te doon ko am xel. Melo wi ci gën nag moo di mu tëral la muy rendi ci wetu càmmoyam te mu jublu xibla. Bu dee am xar mu tëral nopp ndeyjoor ba ba fa mu yem ca baat ba mu teg ca paaka ba, wala bu amee téere baat mu teg paaka ba ca diggante téere ya. Bu ko defee bala caa teg paaka ba mu wax ci am xelam ne fas na ma yéenee daganal lekk yàpp nangam lii ci rendi gi ma koy rendi. Bu dee teg paaka ba mu wax bismillahi, daldi koy dawal ba ñaari siddiit yu mag ya ak boli boliga lépp dagg. Bu ko bombee ba deret ja génn mu wax allahu akbar. Bu teggee loxoom mu wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimu. Bu dawalee paaka ba ba siddiit ya tàmbalee dagg mu teggi ko. Kon su ko ca gaawee delloo dees na ko lekk, bu ko ca yeexee delloo nag te lor waralu ko kon desu ko lekk. Te it mu bañ a tàggale baat ba, bu ko defee itam du ko tee dagan, waaye bañ koo defa gën. Bu dee ganaar nag war naa wërale paaka ba ca gannaaw ak ca kanam ba siddiit yu sew yépp dagg te mu bañ a tàggale baat ba.